Mi mu jàpp nag, loo ko ci wax?
Ousmane Sonko politique la.
Politique.
Waaye waaw, nañ ko teg ci taabal ji rek, waxtaane ko.
Politique buñ jàpp 1000 nit ak fukki ak 50 ak 62. Loolu bari na de.
1000 nit ak 62. Am na ci ñoom lu ñu def. Fekk oto nga taal ko rek ci nit ñu bala foo ko gis.
Sëñ Ablaye, ñu jeexal xam naa ci kii bi ndax xat-xat yeeg yooyu. Nu mu tuddati li yéen kañ ngeen kan la nar a tànn mu nekk président Macky Sall tànn ko mu jiitee APR?
Loolu nag moo koy xamal boppam.
Yow da ngaa bokkut APR.
Ah, ci laa bokk. Ma ni Macky Sall la koy xam. Waaye ki ne sama xol nag, te ma sopp ko te ànd ak moom te nëbbuma ko, mooy Amadou Ba.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanime TV. Ñoo ngi dellu si waat di am mbégte di leen nuyu bu baax, di dalal sunu xarit sëñ Ablaye Mbaye Pekh. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou.
Sëñ Ablaye, ku la tudd day wax Ablaye Mbaye géwalu Xaadim Rasool. Ñu bëggoon a xam sëñ Ablaye démbam fan la cosaanoo ba tey mu dikk rek di adressé wu sëñ Ablaye Mbaye géwalu Xaadim Rasool.
Waaw, xam nga sama démb moom mooy Peex taal. Peex fa laa cosaanoo. Waaye ñu bala ñuy def dara, ñu ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg lool te wér. Ñaanal sama sëriñ, sëriñ Cheikh Mbakke mi Cheikh Abdou Khadir, sama lépp sëñ Abdou Khadir. Ñaanal bu baax sëñ Maam Mor Mbakke mu Cheikh Amadou Mourtada, ngir sama diggante ak Cheikh Amadou Mourtada. Xam nga Peex laa cosaanoo, fa laa dëkk, fa laa fekk baax, maag Aminata Tall. Waaye Sëriñ Tuubaa bu duggee ci xol dootu ci xaj ak dara, te sëriñ bi nanguwut mook sëriñ bi képp. Lii nag ba nga dégg géwélu Sëriñ Tuubaa du kenn ginnaaw Yàlla, sëñ Abdou Khadir moo tax lii am. Waaw.
Daa nga wax ne moo la tàggaleeg fees ak yooyu, daa nga fees bu njëkk?
Waaw, déedéet, mënuma ko woon sax, waaye donn naa ko, samay bokk dañu koy def, samay baay ak samay nijaay. Waaye bi ma jébbaloo ci moom nag la ma wax ni ma li sa bokk yi gën a man kenn dootu royu nag ni la kaay fees ko, tàggale naa la ak fees. Fii ngay wax rek, gis nga gileem yi ci wanag yi ak nag yi ñu ngi ci biir, bu loolu pee mën nga faa jaar.
Nga xam ne doo ci fees wenn fi mu toll.
Déedéet, bu ma tegee sees toog, buñ may feesal sama rangoñ yi day ñëw. Sëñ Abdou Khadir moo ma tàggaleeg gawar. Xam nga ku mën a war fas laa. Ba léegi maa ngi fas yi peex. Mais kere bi ma dañalee benn mbéy ba mu jàkkaarloog man, ma wàcc, mu ni laay Ablaye ndeke da nga def lii. Ma ne fas bi tëddal, mu tëdd. Ma ne jógal, mu jóg. Ma jox ko laab ji. Mun ma lii, man ko dama ko def addiya. Mun ma tey laa lay tàggaleeg gawar.
Loo wax lool?
Gis sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Abdou Khadir.
Gis nga oto yi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax li mu daa wax ni jàmbaar amul ku ñu dimbali am. Sëñ Abdou Khadir moo ma dimbali.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Ablaye, yow ku la dégg te xam histoire Sénégal wala moo xamoon ci at yële ci ginnaaw, faaw sa xel dem ci Ablaye Naar Samb. Dafa mel ne sax yow moom nga doon jël bi ngay jël, moom nga doon imiter.
Waaw, Ablaye moom moo ma jël, dugal ma ci biir rajo bi ak télévision bi. Ki ma ko jëkk àndal nag mooy góor gi Jibi ci am kokki. Moom laa doon àndal, waaye Ablaye moo ma récupéré ci bay ji bi, dugal ma ci course bi, dugaloon ma ci lamb ak lépp. Ba bi mu feebaree ma yor course bi di ko doxal. Bi mu fi jógee nag ñu jox ma ko. Looloo tax moom Ablaye Naar ak Mansour Mbaye dañoo sonn ci man ak grand griot yi. Ñoom Demba Lamine, Ali Bata, Kani, Assane Marokoyo, Mor Dior Seck Sems, Ali Bata, ñoom ñëpp mel nu man xale képp a doon dugg seen biir. Booba nag Saliou, ñooñu ñoo xew. Bu ñu mësee ñëw Touba ba jàkkaarloog Sëñ Fallu ba Demba Lamine jóg, wala ñu dem Tiwaawoon jàkkaarloog Demba Lamine, way na Alaaji Abdu ci Touba Tiwaawoon, Alaaji Abdu di ko jox xaalis bi jeex mu jooy ni Demba Lamine di ma wax lii ngeen di wax, ngeen toog di ko xool.
Waaw. Daa ngeen am ci télé bi ay jataay yoo xam ak fu ngeen dem yéen ay gétt, ay xalam ak ay réeteeg
yooyu yëpp grand griot yi ñoo doon xalam. Waaye démb la ñu xalam ak cosaan, du ñu xalam po.
Luñ ci daan wax?
Maanaam bu grand griot yi, xam nga xalam am na jàngaake, am na garayaa bi, ay buum la. Yooyu gawlo yee koy def nag, gawlo mooy xalam.
Mais géwél du xalam.
Ah, géwél du xalam.
Géwél day nettali bokk, gawlo xalam nag, géwél wax. Loolu nag ba léegi cosaan laa ngi fi, ndax ci bokk na ci ndimbalal sëñ Abdou Khadir rek mu boole maa ku ñu wax sëñ Njaay Gédé, ni ko jàngal ko bokk. Sëñ Njaay Gédé moo ma jàngal Touba ak doomam sëñ Mbay Njaay, ñoo ma jàngal Touba askanu maaram. Moo tax bu yoonu murit yembee, ku ma xool xam naa sa ndey, xam sa baay, xam askan yi Mbàkke yi, juróom-ñaari Mbàkke Mbàkke yi, juróom-ñaari xeeti Mbàkke yépp laa xam. Mbàkke Bari, Mbàkke Dimb, Mbàkke Ñaraxlaan, Mbàkke Kër Saa Ñànk, Mbàkke Kër Sayar, Mbàkke Nja, Mbàkke Doj.
Mbàkke Njarax laa mooy lan? Mooy ñan?
Ci askan wi lépp maaram la. Mais ci askan wi la. Maanaam ay sël la.
Ah, kon Mbàkke juróom-ñaari kii la.
Juróom-ñaari xeeti Mbàkke Mbàkke am. Da nga dégg kër Mbàkke Kër Saa Ñànk.
Waaw, Mbàkke Saa Ñànk ak Mbàkke Xewar.
Mbàkke Kër Ak Mbàkke Dimb.
Ak Mbàkke Dimb yaa leen defal.
Mu ngoog, mu ngoog.
Sëñ Ablaye, ku la tudd tudd kii, jaar nga ci ñetti président yi: Abdou Diouf, Ablaye Wade, président Macky Sall. Du ma la laaj ku ci gën a tabe, ndax loolu mu ñëpp a ko xamandoo, waaye dinaa la laaj ku ci gën a xam état nag.
Mais ci Senghor sax.
Senghor.
Senghor ñëw na Tiwaawoon, Alioune Mbaye Paare di ko teeru, maa ndax sama baay boo maa ngi war fas, maa ngi sol beere. Dañ ma biñ ma dañalee fas bi ba pare, dañ maa indi ba mu téye sama loxo. Abdou Diouf nag moom dafa ma bëggaloon boppam, sama xarit. Waaye bi Ablaye Wade ñëwee nag, moo ma sulli ba nit ñi xam nag sama digg ak état. Ablaye Wade nag jàppale ma, sëriñ bi boole nu fu mu jëm jëmee ma fa. Waaye bi Macky Sall ñëwee nag, dafa ma ne ma du ma fekk ñu jox la teraanga ma di ko nangu, su ma ko yokkul du ma ko wàññi. Moom itam ànd ak man, parce que man wax naa la Saliou, maa ngi Mansour Mbaye géwélu tarixa la nu. Tant que suñu tarixaa ngi dox nuy wax xalifa président bi fi ñëw duñ la contre, ndax boo ñëwee ci sëriñ bi noo lay teeru, noo lay jottali. Kon amuñu droit contre buur.
Waaye nag Ablaye, yow bi kii di soog a ñëw doon nañ la xeex. Yow boo defee avant première sax ñu ne waxam bu mu jàll te rey la ci.
Waaw, waaye gis nga la ca xew. Ku ànd ak sëñ Tuubaa kenn mënut a tee sa waa jàll. Sama waa jàll di jàll Tuubaa, di jàll fépp, moo tax ñu dabu si ma. Ndax bi Macky Sall yi ñëw, Cheikh Sidi Makhtar dafa ma ne ma toogal samay tànk rek, bu dikkee dañ la fekk. Mu ñëw, mu ne ko kii mooy peex. Mu ñëw fekk ma ŋàbb rajo bi, mu ne peex na nga def, ma ne ko Sall maa ngi fi. Munoo ba ñu pare ca laa jëkk a annoncé, waxal ko nag lu baax, mu wax sëriñ bi, sëriñ bi tontu, mu pare jàpp ci ma loxo.
Ngeen di liggéey.
Ni ma du ma fekk ñu jox la teraanga ma di ko nangu, te wax naa leen ni fii ku fi ñëw nga jottalil ko. Moom it nag continuer ak man. Ablaye Wade defal ma lépp, mais moom it bi mu ñëwee yokk ko, indil ma nag ay bien, tabaxal ma poste de santé.
Président Macky Sall.
Waaw, tabaxal ma poste de santé peex. Courant baa nga fa, boo duggee ci dëkk bi ba nga koy génn, goudron bi lépp lamp la. Lu am Ndakaaru am na peex. Moom dafa ñëw nag tabaxal ma.
Kon li ma doon laaj de, man de li ma njortoon moom, dama la ne woon du ma la laaj ku ci gën a tabe ci ñett, ndax ñëpp moom dañ naa Ablaye Wade moom.
Waaw.
Am yow bëgg a wax.
Ablaye Wade, Ablaye Wade moo gën a tabe ñëpp. Macky day def farata. Waaw, moom du xaajoo soxla.
Ablaye Wade.
Ablaye Wade nag ci tabam, koo tëkkaleeg Ablaye Wade jey nga ko, kenn melul ni moom. Président nag bu ngeen àndee ba mu téye la, dana faj sa soxla, amal la njariñ, indil la loo ko da lay indil loo xam ne da nga koy bokk ak dëkk ba.
Waaw, lu ñëpp bokk na.
Waaw, xool ni mu def, xool ni mu def kër Sëriñ, xool li mu def Tivaouane, xool li mu def Touba, xool li mu def Ndiassane, xool li mu def Kaolack.
yàlla moom mooy
Këru diine goo dugg yëggalagul ñëpp de, waaye bari na lu mu fa def lu ñëpp bokk. May nit daw jën nag jàngal ko nu ñuy nappe moo gën.
Sëñ Ablaye, président nee na du dem élection de, jeexal na, dina ñëw màggal, yaakaar naa suba wala ginnaaw suba alxamis dina fi ñëw. Day ñëw pour tàggoo si wala daan?
Loolu nag ci coobareem la. Waaye li ma xam daal, sàmm na yoo xam. Lamine Kouré Gueye def ni góor gi naa moom boppam te bu mu waxagul ne bu waxee wax jaa ko moom. Li mu jëfal Sëriñ Tuubaa lépp mën nga see teg bët, waaye li mu def ci màggalu ren gi nag moo xew.
Màggalu ren gi.
20 oto la indi démb. Ay citerne yu bees peq, mu ne na ko Touba daloo.
Mu wax yóbbu leen ko Touba, dala ko teg ko ci loxol ministre de l'Intérieur. Benn bu nekk 30 000, 30 000 cubes lay def. Bu lépp solee ndox ba taxaw muy 600 000 cubes. Bu ñu demee yaari yoon ak ñett mu di milliard. Remplacé na ay forage. Mu ni bu Touba manqué ndox, am na ci yéene. Ni na ko sëriñ bi daloo, na ko Touba daloo, nañ ko ubbee Touba, buñ ko ubbee fenn fu dul Touba. Te yow balees génn xam ni ndox képp la rootal sëriñ Touba, waa gaal ga naan ba mandi. Kon Macky Sall def na jàlloore. Bu tàggusee tàggu toom bi rek doy na, doy na liggéey. Waxuma li mu fi def nag. Xoolal hôpital bi diggante Sëriñ Touba ak Thierno Birahim. Ila Touba. Xoolal ni mu ceinturé Touba ci goudron, assainissement bi ak li mu ci def.
Waaw, ba léegi dëkk baa ngi taa de, sëñ Ablaye. Dëkk bi moom foo jaar ndox la. Yow sa kër léegi kenn kuy dikk Lii moom kuy dikk Sëñ Ablaye, ma ne kuy dikk sa kër nee ko bu dikkee mu
Kenn mënu koo tee taa. Xam nga lu tax muy taa? day wér. Waaw, mais xam nga lu tax? Xéewalu sëñ Bamba gi moo lóor. Tant que noo ngi jàng nooru daare ni muy taw. Sëñ bi teraanga ji ko Yàlla teral, bu àndul ko ndox lu muy àndal? Ndox xéewal la, waaye du yàq ci màggal gi dara de, da koo yokk. Ndax ku ne fogaru dina, ku ne ngi sëkk, ku ne ngi defar sa kër. Bu tawul woon duñu ko def. Nañu bàyyi suñu bopp ak Yàlla te wéeru ci Sëriñ Tuubaa. Dëkk bi moom sëñ bee ko moom, moo ko mën a defaral boppam, moo nuy aar, moo nuy sàmm, moom Tuubaa nit mënu ci wirgil. Xanaa bàyyi ko sëñ Tuubaa.
Nit ñi wax ne Karim Wade dina ñëw ci élection yi, yow am nga ci yaakaar? Am xam
Dégg naa ko ni nga ko déggee. Am naa ci yaakaar, waaye bëgg naa ko it nag.
Bu ñëwee di nga ko jottali?
Bu ma fekkee ci sëriñ bi, wala mu woo ma, ma jottali ko. Ma jottali loon baayam, du ma ko jottali. Lu tax du ma jottali Karim?
Baayam dama mos nga faa def benn acte boo xam ba léegi ñu ci bari jàpp nañ la bi muy wax jëmale ci président Macky, nga ne ko ah.
Déet, géwél piir du jey nit. Géwél boo ànd ak moom, soo defee loo war a def, dal naan lii waroo ko. Looloo ma dal, loole la ma Macky Sall jàppee. Moom it dama koy wax dëgg yu mel noonu di.
Ousmane Sonko mi mu jàpp nag, loo ko ci wax?
Ousmane Sonko politique la.
Politique.
Waaye waaw, nañ ko teg ci taabal ji rek waxtaane ko.
Politique bu ñu jàpp 1000 nit ak fukki ak 50 ak 62. Loolu bari na de.
1000 nit ak 62. Am na ci ñoom lu ñu def. Fekk oto nga taal ko rek ci nit ñu bala foo ko gis. Lakk Auchan jàmbur yi taal ko, loo ci gis? Su ma amee daal ku may ñeewante, wala ku may jàppale, wala ku may wax na ci nañ ci def yërmande, Ousmane Sonko lay doon.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñeneen li ci des nag, ñi ci des li ñu def xawma ko. Kon 1000 nit yooyu te ñu ci bari rey ay nit, lakk alali jàmbur, jël portable jàmbur, taali, ñu bàyyi leen. Kooku mënul ne. Ousmane nag ci réew mi la dëkk. Nan ko waxtaane, ay kàddu dugg ci, ñu toog waxtaan. Waxtaan tëmbal dex la bu ñëpp sooboo noo mun a te Macky Sall kat tàmbale woon na waxtaan wi bi mu wootee jalak, ñëpp wuy ji nañu.
Ah, dégg naa tàmbale woon na fii ci kër ci Touba yi tamit ba nu waroon fee daje moo Ousmane Sonko, moom moo mujj kii.
Ah, loolu moom yëguma ko, yëguma ko, dégguma ko. Ci yow laa ko déggee.
Am na ñu ko wax de.
Waaw, déet, xam nga nag Saliou, am na ñu ko wax ak wewi nag.
Waaw.
Kuy wax ci rajo ak télé ñu di déglu, nga yor porteur de voix, na nga moytu loolu.
Nga moytu loolu.
Waaw.
Waaw, waaye nag information.
Ah waaw, waaye man dama ni fekkewu ma ko, dégguma ko, yaa ma ko wax.
Yaa ma ko wax.
Waaw.
Yow lan moo ci sa xalaat fi ñu toll nga jóg?
Li ci sama xalaat, jàmmam ci réew mi.
Mën naa màggal si ren.
Déggoo li ma la wax. Li ci sama xalaat ci Karim.
Déedéet, Ablaye Wade demul Ousmane Sonko.
Ah, màggal gi nag moom ñëpp laa yéene ñu ñëw Touba.
Ah, daaw de ñëwoon na fi dem sa kër sëriñ sax. Fa la mujjee, fa la mujjee sa kër sëriñ.
Dama ni du ma ni kenn bul ñëw Touba, kooku am murit du ko wax.
Waaw.
Waaye lu nekkul ci man nag te nekk ci wàllu yoon, da nga koy baag yoon.
Yow nee nga woon président Macky Sall kenk naa nga bëgg ñu def sax dem gi, yow daa mel ni da laa tiis nag.
Déedéet, tiisuma. Loolu sofe ko la pour fàttali ko la mu waxoon. Macky Sall yemul ci wax, daa bind. Am na kàddu yooyu nag boo ko sulee, bu dee boroom xel dana xam. As góor day lépp.
Waaye mu tekki.
Daa am loo ci doon kii.
Ah waaw, fàttali ko. Troisième mandat, troisième mandat. Ah, loolu bu duggee noppam du xam. Xam na.
Li ñuy wax kii, nu mu tuddati, Marème Faye Sall, ñu wax ne dafa tas Fondation Sénégal.
Loolu dama ko dégg rek. Ni nga ko déggee laa ko déggee.
Ah, sëñ Ablaye, ni nga jege yëf yi loolu it.
Ah déet, jege yëf yi taxul nga xam yëf yi. Jege taxul nga xam.
Ah, loolu de amaloon na njariñ Sénégal moom, wax dëgg Yàlla moom.
Waaw, xëy na daa bëgg a sos leneen wala mu bëgg a def leneen.
Xanaa li ñuy tàggoo di bëgg a dem, xañ na looloo tax.
Ah, loolu ci moom la aju, wóoruma. Xam naa daal def ko lu baax la.
Sëñ Ablaye kay, li nga wax loolu wóor tàggoo.
Ah déet.
Déet, ñoom duñ dem élection di.
Déedéet, déggoo, ci tas fondation bi laa wax.
Waaw.
La tax mu tas ko laa li wóoruma.
Waaw, ma ne la xañ naa li ñuy tàggoo bëgg a dem a tax.
Ah, ni nga ko xalaate man nga koo xalaate, waaye man da mbir ku yoroon sa mbir ba mu jàng dindi ko. Yaa koy xalaatal sa bopp. Mais peex du la ko xalaatal.
Sëñ Ablaye, dafa am benn bis sëñ Seexam Daaru Rahman mi di ma xool naa ma: Ablaye, est-ce que xam na li ko sëñ Touba defal?
Loolu La ilaha illa xam, xoola fi nga ñëw.
xam nga ko baax. Waaw, fii de moom.
Xoola fi nga ma fekk.
Sëñ jëla ma dàll yi, dàll yi moom dama dàll yi seer na de xanaa.
Ah lool.
Yii dàll man façon dàll Sëñ jëla ma dàll yi.
Dàll yi.
Ah Ablaye, yaa ngi nguuru de. Lii moom Xam nga yaa ngi nguuru, xam nga yaa ngi Bamba.
Déedéet. Déedéet, déedéet, ma damaa seex.
Ah waaw, yii daal.
Cheikh Abdou Khadre, damaa seex.
Yii de man Cheikh Béthio laa ko jigi dàll yi.
Yii daal tase ku ko sol bëriwut de.
Déedéet, bëriwut kay.
Xam nga nag teraangay sëñ Tuubaa mel noonu. Toppum siiti la ci sa lay gën a ay. Teraangay sëñ bi moom, ku mu ko def ci yow ñu seen la te xamuñ ko, dañ la ko waxal waaye amut. Sëñ bi ku mu teral sa kër riir.
Sa bit sa màggal fu mu toll màggal?
Yii amul app, amul app. Fi mu ne romb naa 10 millions. Te taalibe yee ko joxe. Cheikh Saliou, loolooy Cheikh di.
Ah, loolu passé wu ko kay moom kay passé wu ko moom.
Loolu kat moo di Cheikh. Sëñ Abdou Khadre nag lu muy def dala koy defal ci nite. Doo yuuxu, doo wax lu ëpp, doo waxu toj penc, doo faat waxtu, doo tiim. Ci yooyu la ko sëñ Abdou Khadre di defal. Moom daal nite. Waaye bu ma doon keneen bew, waaye dafa maa ngëp.
Allahu akbar.
Léeg-léeg ma gis mu cëpp cëppi baa mu romb ma, damay ree. Xam ne daal ki ma àndal daa bokkut ak moom ka ma àndal. Man ki ma àndal, lu mu lay def da la koy defal ci nite ak jaamu Yàlla. Maa ngi ci juróomi jumaa yu ma tabax.
Allahu akbar.
Kookoy sëñ Abdou Khadir.
Ah, loolu de moom.
Waaw.
Moom lislaam la, moom lislaam.
Ah bu ngo.
Mas ngaa toog bu jàngay jooy ngir sëñ Tuubaa nii lim la defal teraanga jeeg?
Ci laa dëkk. Heure bu ma jullee gee ba safaa wiitar toog, maa ngi sant sëñ Tuubaa. Cant gu ànd ak nag jaamu Yàlla, gu àndut ak po, gu àndut ak folklore. Cant xol la. Nekk ci waskan ña la mag ak ña nga mag ak say baay ak say nijaay, balaa kenn def dara woo la, war ngaa sant Sëriñ Tuubaa, delloo Yàlla njukkal. Loolu moom sëñ Saliou, saa su ne, waxtu wu ne, maa ngi sant sëriñ bi. Su may dugg ci biir oto bi sant ko, su ma tippee samay tànk sant ko. Lu mbooloo bari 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 bari, su may sëñ ñu may leen ko, bu sëñ bi génnee ci wetam lay toog. Ah, loolu nag ku mu doyul dara du la doy. Moo tax nag Saliou, sëriñ bi regg ma.
War na la.
Waaw, waaye loolu la sëñ Cheikh Darou Rahman, borom jën ak joor ndox, Abdoulaye.
Wallaay ndeysaan.
Sama xarit la woon.
Daa bëggoon.
Dama daa wax ni ma: Abdoulaye, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Man ko mag mun ma sëñ Tuubaa tax dëgg la ci yow.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sëriñ Abdoul Khadir sama sëriñ, mu wax soxna moomi ab taawam moomi Daaru Salaam: Ablaye, li nekk ci biteem moo ne ci biiram. Jëlee nag caméra yi nga dem ci soxna moom yi nga laaj ko ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ablaye day, soxna moom yi boobu xamaguma. Mu ne kooku de war naa ko gis.
Allahu akbar.
Ma yenu benn bool ca bustaan, génne kër Baye Dawur Sànqe, di séddale añ. Ñu ne ko kee yenu bool ba mooy Ablaye Mbaye.
Soxna moom.
Waaw, moom Cheikh Abdou Khadir. Mu di ma wër ba gis ma. Ni ma sëñ Abdou Khadir da tax ma gis la.
Li mu wax ci yow moo tax ma di la wërlu. Noonu la xaritoog man. Sama sëriñ, sama xarita.
Ku baax la, ku baax la.
Waaw.
Sëñ Mourtala, loon ci mën a fàttali si?
Góor Yàlla ki tasaare diine ci Afrique ak ci Europe. Li Yàlla jaral sëñ Mourtala, sëñ Mourtala képp la ko Yàlla jaral. Toll ci 90 at, dugg ci roppalaan yi, dem ci réew yi, tuubloo tubaab yi, tuubloo américain yi, tuubloo allemand yi. Cheikh Mourtala képp. Bu benn nit tuubee rek, man am naa xaalis, ndax dama koy jege ni ko bala si bur sëñ Mbàkke Maaram paas yi de jar na ko. Ki ñuy wax asadu an laa ilaha illallah, ku ñu mun la déglu rek waxi Ablaye ji jar na paas yi. Boo demee tey ala Italie, kër sëñ Bamba nga Rimini, kër sëñ Bamba nga Allemagne, kër sëñ Bamba nga Chicago, kër sëñ Bamba nga Atlanta, kër sëñ Bamba nga Memphis, kër sëñ Bamba nga Detroit. Nga ñëw Italie, kër sëñ Bamba nga Brescia, kër sëñ Bamba nga Zingonia, kër sëñ Bamba nga Noir. Wëral nga dem Allemagne, kër sëñ Bamba nga Bremen. Nga dem France, kër sëñ Bamba nga Aulnay, kër sëñ Bamba nga Tabarni. Cheikh Amadou Mourtada moo tasaare diine ji ci Afrique ak ci Europe. Fu mu mas a jëm nag yóbbu na ma. Cheikh Mourtada fu mu mas a jëm yóbbu na ma.
Sëñ Ablaye, ñu jeexal xam naa ci kii bi ndax xat-xat yeeg yooyu. Nu mu tuddati li yéen kañ ngeen kan la nar a tànn mu nekk président Macky Sall tànn ko mu jiitee APR?
Loolu nag moo koy xamal boppam.
Yow da ngaa bokkut APR.
Ah, ci laa bokk. Ma ni Macky Sall la koy xam. Waaye ki ne sama xol nag, te ma sopp ko te ànd ak moom te nëbbuma ko, mooy Amadou Ba.
Amadou Ba menn.
Moom laa àndal.
Ah, Ablaye Daouda Diallo na.
Ma ne ñoom ñëpp waa kër Macky lañu. Ablaye Daouda ku baax la, as gor la, mën na lim nekke, waaye Amadou la ma Yàlla booleel.
Kii nag, kii de moom wax dëgg Yàlla xanaa nu mu tuddati, Aly Ngouille Ndiaye de moom.
Ah, Aly Ngouille taalibe la, noo bokk sëñ Tuubaa ma ak moom.
Waaye daal bu yow bu dee fal ci réew mi.
Bu ma laajee. Moo xam xalaatam. Aly Ngouille nag ku ko ëpp droit ci réew mi amul.
Mu laaj.
Wa daa war a laaj laaj. Am réew nag bu ko ñëpp bokkee nag ku na laaj. Waaye bu ko ne laajee Yàllay joxe.
Waaw, ni ñu def ministère, ni ñu def parti Ousmane Sonko bi tas ne tas nañ Pastef ak yooyu, loolu it doo ci wax dara si?
De lu ma ci xam, bañ koy tas dama ko fekke, bañ koy sos fekkee wu ma ko. Xaw ma lu ñu def bañ tas ko, xaw ma waruñu koo tas itam. Dama ci am maanu ak wax ci lu baax ak fexe lépp nekk benn. Ousmane daal yéene naa ko jàmm.
Waaye bëgg nga boo
Benn li tax ma jëkk ko gën ko yéene jàmm, sama dëkkandoo la.
Waaw, dëgg.
Juróom benn kër a dox suñu diggante. Dëkkandoo doo ko yéene safaan.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mën nañoo coow, mën nañ maa waxal lu ne, waaye peex wax nangam Ousmane Sonko kenn du ko dégg ci lu ñaaw du am, du ma ko defal kenn.
Amadou Ba daal nga bëgg ñu jiital ko.
Moom laa àndal. Déet, dama ne moom laa àndal. Lay jiitu moom Yàllaa ko xam.
Keneen ku président Macky Sall jiital di nga ko ànd di nga.
Wax ca lu ba ku Macky jiital ma wax la lu baax. Du ma contre kenn.
Waaye boo ko doon xelal daal da nga ko naan Ahmadou Ba.
Bu ma laajoon tey. Waaw. Waaye du ma laaj. Réew Macky, ah déet, pourquoi?
Waaw.
Lu toll ne réew mi Macky yor ko di defar. Xam la muy def, xam la koy jëriñ, xam parti am, da nan ko baag moom. Déggoo li Amadou Ba wax. Nee sëñ Muntaxa nee na ko: sa kilifa, bàyyi koog sa bopp, bàyyi koog boppam. Amadou nag li tax ma gën koo jàpp, lu mu wax tudd sëñ Muntaxa.
Ak it bari na xaalis.
Ah waaw, ah Yàllaa ko ko jox.
Waaw.
Yàllaa joxe xaalis bi. Xanaa xamoo ni Saliou ku sañoon doo ñàkk xaalis. Saliou ñàkk xaalis, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Sëñ Ablaye nag, man bëggoon naa ci sa histoire yow mii. Nga am ab député, ñu nga doon fi député wala nga doon fi nu mu tuddati ministre conseil wala dara, mais nar a doon ab géwél ba noonu nga dem noonu.
Déedéet. Ah, mën naa ñëw di.
Ah.
Bu cere jeexul, ñeex jeexul, yéene ne fa yekk la di wees. Te bu ma duggoon assemblée taxaw, xeex ak xuloo du fa am.
Ah, te Yàlla yow.
Ba dinaa ca def la ma man. Ñaan ñu bëgg a werante, ma ne assemblée boolewu leen, yéen a bokk mel maam. Ku ne ni tekk.
Xam nga ne Koura Macky meenu fa dugal, wax dëgg Yàlla na nga ak.
Ah, Koura Macky nag, Macky ko bëggal boppam te mu bëgg Macky, Koura war na faa dugg, xarit sama. Xam nga xarit nag leneen la.
Yaa leen fa gën a
Waaye daal man su ma duggee assemblée, ñaan naa Yàlla coow jeex fa.
Ah, war nga faa gaaw.
Ñaar ñu dugg da ñaar ñu bëgg xuloo rek, man leen assemblée boolewu leen, xool leen réew mi.
Xanaa xamoon ni, Saliou, Sénégal dafa xat, ñëpp a bokk. Te kuy xuloo di xuus booy laayoo te fasu. Te Saliou mën a dem pénc yóbbu fa dëgg moo ko gën.
Sëñ Ablaye, ñu jël question bu mujj bi. Yaa ngi nekk Sen TV, nekk fa mag. Ñu bari di fa fàq dem. Cheikh Sarr dem na, Mansour dem na, xale bu jigéen boobu dem na, Am Diop ma fa nekkoon dem na, ñëpp a ngi dem, Birahim kii dem na, Touré, loo cay wax foofu, lu fa xew?
Ah, yéene wu ma ko Bugaan de. Lu ma ci man maa ngi koy def. Peex nag moom du dem. Ba nuy tukki du ma bàyyi Bugaan. Ah, borom réew mi sax nangu na, bëgg na ma delluwaat RTS. Te RTS fa laa jëkke woon. Ba léegi maa ngi am ak ñoom jàmm. Lu ma fa war a wax dama koy wax, waaye du ma bàyyi mukk Bugaan. Ba ma nekkee ci xat-xat, Bugaan laa gisoon. Bañ ma ne dootoo wax, Bugaan ma ne kaay wax. Man loolu laa sedd sama diggante ak moom. Xool ni ma mel ak Macky Sall te du ma bàyyi Bugaan.
Waaw.
Bugaan moom.
Bugaan moom yoragul réew mi, ñi koy liggéeyal di bàyyi di dem di dem. Kooku bu yoree réew mi moom.
Bu yoree réew mi ñu delsi. Waaye ñi yor réew mi, li ñu daj ci réew mi, Bugaan a ngi koy daj. Bugaan a ngi joxe, def lu baax, Bugaan a ngi def social, Bugaan a ngi dimbalee, Bugaan a ngi xettilee. Ñi yor réew, ñi xëccoo réew mi, ku ci gën a siiw Bugaan amut. Nañ ko bàyyi mu dugg. Bugaan mën naa yor réew mi de.
Ah, yow dama sëñ Cheikh Bass mi toujours lu bare bare dañ ko koy wax di ko jëmale ci moom ak loolu, ndax yin koy wax yëpp yow mën nga cee wax dara ndax?
De aw ma ci lenn lu ma naqari, wax nañ ko maamam. Sëñ Bass, ku munta gàkkal alxuraan munoo gàkkal derem bi. Sëñ Bass mooy yoon wi di. Sëñ Abdou Khadir ko jur. Sëñ Bamba ko jur. Soxna Daba ko jur. Sëñ Balla Busaa ko jur. Sëriñ Bousso bee ko jur. Sëñ Abdou Khadir ko jur. Soxna Aminta Kanne ko jur. Sëriñ Bousso bee ko jur. Bachiroo yoon wi di. Ku ko xas xas sëñ Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Amadou Bachir, ku ko xas xas sëñ Bamba. Te sëñ Abdou Khadir du def lu mu jot jël de. Sëñ Abdou Khadir fu soxnaam jógee sa bàyyee moom dëkk ba te du yor loppi ñeenti soxna. Sëñ Abdou Khadir kenn mënu ko, kenn mënut a gàkkal doomam ci lislaam. Amut, nañu wax rek.
Waaw, muy jëf rek.
Waaw, waaye daal ñoo fi gën di gone te ñu ngi jiite ñëpp. Doomi sëñ Abdou Khadir bu jigéen ku santul Mbàkke doo ko denc. Sëñ Abdou Khadir fortuwul de, kuy def loo jël jël, loo jur jëlal. Basiiru mooy yoon wi. Te kat bu guddee fan moom Touba.
Wallaay ndeysaan.
Lu ko waaye di wax na nga ko seet de. Koo xam ne kii boo guddee fan moom Touba. Kuy xuloo ak yow na xam la muy wax.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax.
Waxoon naa ko Abdou Diouf. Ba ma recevoir di am lu ma wax ci sëñ Moustapha Saliou, man quoi Moustapha kat bu guddee fan moom Touba, looy wax ak moom seet ko. Mun ma tout à fait, tout à fait.
Tout à fait.
Waaw, yow mi yow, tout à fait.
Yow nag moo tax ñu waroon laa def ministre de conseil Macky waroon na laa 6 mois yi mu fi dese.
Ah waaw, waaye Waaw, waaye Yàllaa ngi ci kanam ak sëriñ bi.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, lu mu la fi deful nag, ndax yow xam nga ne Macky.
Waaw, su ma fi deful. Yéene li ma defal ñeewuma ko nekk ministre conseil ak député. Li ma Macky defal ñeewuma leen.
Te yow rôle boobu sax
te keneen mën naa ñëw def ko.
Amadou Ba mën naa ñëw.
Ah, bu laa ilaaha illallah, amin.
Ah, Amadou sëñ, ah, gone yi.
Ah, waxuma ko de, ku ma ko waxal ma jël, yaa ma ko waxal.
Kon sëñ Ablaye, ñu wàcc gis nag yi fan la toll, fan ngay tàggoog yooyu?
Waaw, ñu Xanaa ñaax ñi ñëw ci màggal gi.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa nu fi indi. Santale ko Yàlla moo nu fi indi. Po indi wu nu fi.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Ñu moytu fo ak folklore, tëgg ak fecc ak way di ko adresse sëñ bi. Ku ko def du adresse sëñ Tuubaa. Jàngal Xuraan ak jàng xasida ni ko sëñ Muntaxa digle, ba ku ne bala ngay ñëw nga wàcce ñetti kaamil, te boo dikkee nga sell, màggal yeggul. Waaye rëg-rëg joo dégg ak tel tel joo dégg du sëriñ bi. Sëñ Tuubaa du folklore. Nañ ko màggalal te teg ko ci yoon te sant la ko Yàlla.
Dem na fi ministre intérieur ñëw, sëñ Ousmane de wax na fa loo xam ñëpp ñu ngi koy kiilu moom. Sëñ Ousmane nee na ko seen sànce yi ngeen da ngeen di bàyyi ba màggal gi des semaine màggal gi ngeen di soog di def sànce yi, loolu kenn xamu ko.
Wa def nañu sànce yi, loolu dëgg la, waaye yeggale nañ fi sànce te màggal jotul. Ana Ila Touba? Ana hôpital bi?
Ana ni mu sinturé Touba ak goudron. Am na yooyu nag bu màggal gi jub see, bu ñu ko sécurité bàyyi ko. Sëñ Ousmane wax na dëgg, da leen koy fàttali, waaye def nañ fi yu yegg nag.
Am na fi yegg.
Waaw.
Kon yàlla na Yàlla indi nu bu pare. Def nga ne bu président Macky Sall di tàggoo si nii, du am ñu yorut ay wut ay weer yu ñuul di ko kii ak yooyu, ndax fi mosu fee gañe ba ni mu fiy jógee nii nar.
Ah déedéet, waaw, waaye li mu bëgg mi ngi ko doon am. Te sëñ Tuubaa mënu carte, waaye xalifa bi bu fi toog nag, sëñ Macky Sall am na la ba ci sëñ Muntaxa nag raw mooy baayam. Na am sëñ Tuubaa rek, ku am sëñ Tuubaa am la nga bëgg. Xam nga wut boo amee mu doy, ñi lay bind ak ñi lay gas reen, boo amee mu doy wut.
Jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Pekh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Seydina la nekkoon ci xarale gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجهتني علا العلي في رقائدي.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.